Tey daje ñu investir ñu, ñuy sant bu baax parti alliés yi nga xamante ne ñoom ñu ci bokk yëpp, ñu def investiture bi doon fësal tey sunu ay raaya ak sunu ay couleurs yi nga xamante ne moom ñu demee élection pour Pikine Nord yëpp xam ne coalition ànd liggéey suñu gox taxawal nañ ko ñun ñii ak parti alliés yi ñu àndal pour dem ci jongante bi, pour daal wax dëgg Yàlla waajal ni ñu war a jëlee maire bi incha Allah le 23 janvier. Loolu daal lañ doon wax ni surtout pour fësal couleurs yi moo taxoon ñu daje fii tey pour waxtaanee loolu. Waaw, programme am nañ ko, nous avons un programme ambitieux, mais ren dañuy innover. Programme bi dinañ organiser cérémonie comme tey pour partager le programme avec toute la presse, avec toutes les populations. Incha Allah dans ci benn bis dinañ ko jàpp, woo leen ci benn place ñu waxtaan ci programme bi. Boobaa aussi dinañ ci waxtaan waxtaan bu gën a yaatu te xam naa ne peut-être du yàgg dara, incha Allah rabbi. Waaw, président Macky Sall aussi daje bi ñu daje woon ak moom, daje la mu wax ñu bëgg-bëggam, ñu nit ñu wax suñu bëgg-bëgg rek, ndax suñu bëgg-bëgg mooy Pikine Nord, suñu bëgg mooy defar Pikine Nord. Donc bi mu ñëwee aussi wax nañ ko ne ñëwuñu pour nekk ministre nii pour nekk député wala pour nekk directeur mbaa bu nekk PCA. Askanu Pikine Nord lañ fi ñëw teewal, ndax ñun ak ñoom ñaan di liggéey am projet bi nga xam te nii xam nañ ne ki fi nekk def fa dara, tey jëloo ko fi defar ko, mooy li ñu taxoon a jug te ci loolu lañ nekk. Bi mu ñu waxee nee nañ ko xëñ na boo jàppee ni moom mënta gagné sans ñun, ñun mën nañoo gagné te ànduñoo ak moom. Donc li gënoon a wóor mooy nga jox ñu ñu gagné moo gën nga bëgg ñu ko falal. Bañ fa jugee bi ñëwee ci loolu lañ nekkaat kon ne rek gëm ni incha Allah le 23 incha Allah rabi Amadou Diarra dinañu xajal ñun ñu jël Pikine Nord defaral ko suñu bopp bu neexee Yàlla. Violence moom Pikine Nord mën nañ fee bañ a xalaat loolu parce que une famille la ñu buy def politique. Xëccoo bi nag dina métti trop, dinañ compétir nag wax dëgg Yàlla, campagne moom dina métti lool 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 lool, liñ ci war yëpp dinañ ko ci def, mais violence moom mën nañ ci bañ a sor Pikine Nord pour fi am. Moom xam na ne jóg na ba pare. Yéen ñi fi nekk ay journaliste di dox biir Pikine Nord, boo leen dégloo opinion bi di ngeen xam ne jóg na fi ba pare. Ku fi war a toog kañ la war a doon, ñu ne ñoo war a liggéey pour mu doon ñun, mais moom xam na ni mënoo fee toog juróom-ñaari at, ñaari yoon juróom-ñaari at li ma ay def fi dara. Xam nga Amadou Diarra parfois c'est un farceur, parce que boo nee mu ne état daf may xeeb bi fi nekk juróom-ñaar di ñëkk Abdoulaye Wade laa doon mu nekk président du Sénégal, def na fi juróom-ñaar benn mbaaru dam yi daf bàyyi woon ci 7 ans. Bu ñaatee 7 ans aussi defaat dara du betti nit ñi. Donc du problème ànd ak état ou bañ a ànd ak état, daf fi deful dara dinañu xajal ñun ñëw defar commune bi. Te loolu moom je pense que c'est acté. Départ Amadou Diarra moom dootul débat. Ñi des ci ñun ñi xëccoo nag kan moo fi war a ñëw la war a doon. Donc ku gën a liggéey moo koy jël, te ñun gëm nañu ñooy gën a liggéey. Donc le 23 ñoo koy jël. Mais demoo Amadou Diarra moom loolu je pense Amadou Diarra moom c'est une page tournée. Waaw, c'est une page tournée wax dëgg Yàlla pour Pikine Nord waaw.